Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokku Sine, mbokku Fatick. Man Ousmane Diouf Junior, man maay waxtaan ak yéen à travers Niakhar 24. Di gërëm waa Niakhar 24 ci interview bi, di leen ñaanal sunu borom, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Man Ousmane Diouf Junior laa tudd, nekk membre PDS, plus particulièrement nekk membre secrétariat national bu PDS, nekk membre comité directeur bu PDS, nekk aussi bokk ci bureau exécutif bu Fédération nationale cadre bureau, maanaam cadre yi jiite parti bi muy PDS. Ci Niakhar, man maa jiite parti bi ci Niakhar, nekk secrétaire général section PDS bu Niakhar. Ci coalition Wàllu Sénégal bi nga xam ne nag PDS moo ko jiite, Abdoulaye jiite ko, man maa ngi ci nekk coordonnateur au niveau du département de Fatick. Man maay coordonnateur comité électoral grande coalition Wàllu Sénégal bu département de Fatick, nekk aussi coordonnateur, vice coordonnateur, premier vice coordonnateur intercoalition, maanaam ñaari coalition, Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal bu département Fatick. Man maa topp ci coordonnateur bi, nekk aussi coordonnateur intercoalition bu Niakhar, maanaam coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Man maa nekk seen njiit fii ci commune bu Niakhar. Waaw, loolu nag dafa yàgg. Man depuis ma nekk xale di jàng sixième, ci laa commencé intéressé wu ci Ablaye Wade ak PDS, parce que dama gis xeex bu ñu doon xeex ci wàllu démocratie ak aussi Ablaye Wade, icône bi mu nekk ak xeex bu mu doon xeex ci wàllu Afrique. Ma gis ne kii gis-gisam ak xeexam méngoon ak man li ma nga xam ne moom laa gëm, mooy déjà Afrique, Union africaine, te moom dafa gëm affaire Union africaine, ba pare gëm Sénégal, gëm réewam, ba pare nekk révolutionnaire, amul benn complexe. Moom Sénégal la teg ci kanam, même bu tubaab yi toogee mu toog, day défendre Sénégal sans complexe. Donc ma gis ne kii vraiment koo xam ne patriote la, républicain la, donc war naa ko mën a jàppale. Bi ma ci duggee itam ba léegi rëccuwuma ko, te jàngal na ma lu bëri ci politique, jàngal ma aussi lu bëri ci xam-xam, formé ma aussi ci côté militant, formé ma aussi ci côté sacrifice, maanaam nga mun a sacrifier wu sa bopp pour sa réew. Donc loolu moo tax yëpp ma choisir vraiment PDS, Parti démocratique sénégalais. Waaw, nekk nag opposant ci région bi nga xam ne foofu la président de la République dëkk, dëkku leen parti, loolu métti na, métti na lool, parce que nit ñi dañuy dem ba yaakaar ne yow da nga compte pour compte, ñu nekk dañ la koy wax: lu tax président dëkk Fatick te yow jàppale woo ko? Xam nga, donc aussi da ngeen di néew, maanaam da ngeen di wéet ci yëf yi, parce que ñu bëri dañ jàpp ne rek président comme dëkk na fi, ñëpp dañu war a dem militer. Du coup waa opposant yi duñ fi bëri, wala bu ñu fi nekkee dañuy am ay jafe-jafe, dañuy xaw a wéet, am ay jafe-jafe, dañuy dem ci population yi, population yi duñu leen comprendre. Mais nag yaakaar naa ne fi mu nekk nii, métti woon na, gënoon na métti nii, mais def naa mu ngi neex si, parce que population yi ñu ngi commencé comprendre ñun li tax ñu doon opposé wu, lu tax ñuy kaas. Parce que bu lekk lépp yemboon, nga xam ne Macky def na li mu war a def yëpp, defe naa ne du sax loolu, bu boobaa ñun du am solo sax ñuy opposé wu. Mais dañu gis ne xanaa moom en tant même bu nekkee ci région bi, dëkk ci région bi, te deful li mu war a def, te région bi nekk ci région yi mujj, sous développé, pauvreté bi bëri fi, nit ñi am ay jafe-jafe, baax na ñun ñuy opposé wu. Bu doon nag dafa ñëw ñu commencé opposé wu, mu gis ne Macky Sall vraiment président bu baax la, boo xam ne def na li mu war a def, liggéey na dëkk bi, lépp normal na, lépp nice na, kon ñun dootul amati sens sax ñuy opposé wu. Mais loolu nag amul. Tant que loolu amul nag, te ñun population la ñuy xeexal, ñoom mun nañ ñàkk comprendre, mais ñun xam nañ li tax ñi leen di xeexal, te bu yàggee dinañ comprendre. Te fi mu nekk nii ñu ngi commencé du ñu wax ne li ngeen doon xeex di ko wax, dañu ko wax, ñu ngi ko commencé gis. Opposition ñàkk a bokk gis-gis ak ñeneen ñi la rek. Bu fekkonte ne dañoo bokk gis-gis ak Macky Sall, wala muy jëf-jëf joo xam ne daf ñu satisfaire, maanaam dañu xam ne ah, kii kat mu ngi liggéey, kon dootul amati solo ñuy opposé wu. Parce que xanaa politique boo koy def pour liggéeyal nit ñi la. Boo gisee kenn koo xam ne mu ngi liggéey li nga bëggoon liggéey, li nga xalaatoon yëpp, sa vision, sa gis-gis, mu ngi koy doxal, du jar nga opposé wu. Mais malheureusement nag ak Macky Sall gisuñu ko, moo tax dañuy kon ne opposé wu. Waaw, ku nekk day demal boppam, loolu Yàlla la ko xam. Mais ñun li ma mën a wax mooy que ñun suñu mbébét, suñu gis-gis, suñu yéene mooy candidat Karim Wade mu nga xam ne mooy candidat Parti démocratique sénégalais, ñu tabb ko, fal ko président de la République du Sénégal bu 2024 jotee. Ñun loolu la ñuy liggéey, suñu liggéey yëpp pour que ñu fal Karim président de la République en 2024, mu mun a defar réew mi, parce que dañu yaakaar ne bu ñëwee réew mi dina defaru. Lu ci Abdoulaye defar benn, moom dina ci yokk 10 pour gën ko defar. Lu ci ñaaw itam dina ko defar ba mu nice.
Donc loolu moo tax ñun Karim Wade mooy suñu candidat pour 2024. Léegi nag mun na am ñeneen ñëw ànd ak ñun, loolu yëpp écarté wuñu ko. Mais coalition bi nga xam ne moom la ñuy moom ngay wax léegi nii mooy élection législative, dafa nekk lu am solo, parce que pour ñu fal Karim Wade aussi, mun naa am mu jaar ci élection, résultat élection législative yi. Parce que su fekkente ne Macky Sall dafa tey jël ay loi yoo xamante ne dafa tere Karim Wade mu présenté wu, tere Khalifa Sall mu présenté wu, mu voté ko ci Assemblée nationale, pour que rek ragal na Karim, parce que dafa ragal Karim, ragal Khalifa Sall, ragal opposant yu mag yi. Léegi mu jël ay loi voté ko. Léegi ñun suñu gagné Assemblée nationale, loi yooyu dañ koy dindi, nga xam ne lépp lu doon tere Karim Wade wala Khalifa Sall wala keneen mu présenté wu, dañ koy dindi, ba nga xam ne ñëpp dinañ mun a dem élection. Karim dina dem élection, Khalifa dem élection, Sonko dem élection. Ku Yàlla teg ci bopp réew mi, ñeneen ñi jàppale la ñu liggéey réew mi. Loolu mooy suñu, mais li ñuy xeex daal mooy ñu bañ a xañ kenn mu dem élection. Loolu moo tax coalition bi ñu def ko. Nekkul ne nag Abdoulaye Wade dafa dem ci Sonko, wala Sonko dafa ñëw ci Abdoulaye, wala Khalifa Sall dafa ñëw ci Abdoulaye, wala Abdoulaye dafa dem ci Khalifa Sall. Déedéet, ku nekk yaa ngi garder sa parti. Mais nag li am solo mooy dafa am nuñ ko defee ba nga xam ne su loolu doxee, dañuy am majorité Assemblée nationale. Su ko defee, li ñu bëgg a doxal dañ koy doxal. Macky Sall dootul imposer nit ñi li mu bëgg a doxal. Fii nag ci Fatick, bu ñu jëlee région bi, département bu Gossas, waa Wàllu, maanaam bulletin Abdoulaye bi nga xam ne mooy photo Abdoulaye Wade, ñëpp moom la ñuy voté. Même Sonko moom lay voté, waa Khalifa Sall yi moom la ñuy voté, waa yeneen parti opposant yëpp boobu bulletin la ñuy voté, parce que noonu lañ ko tëralee, noonu liñ ko bi ñu waxtaanee ba d'accord, noonu lañ ko tëralee. Boo jëlee aussi département Foundiougne, bulletin Abdoulaye la ñuy voté, bulletin Wàllu. Boo demee nag département, ñooy département Fatick bi nga xam ne ci laa bokk, ñun bulletin Yewwi la ñu kilifa parti bi muy Abdoulaye Wade ne nañ ko voté, parce que suñu tur yi fa la nekk. Ni ñu defee coalition bi la ak ni ñu ko tëralee, département bu nekk rek am na benn bulletin boo xam ne ñëpp dañu booloo dem voté foofu. Terewul nag boo demee ci bureau de vote bi, di nga fa gis dugub bi, bulletin Abdoulaye Wade ak photom, di nga gis bulletin Yewwi Askan Wi, di nga gis yeneen bulletin. Mais dañu ne bu département Fatick nañu bàyyi bulletin Abdoulaye Wade bañ ko voté, dem ñun ñëpp ñu voté bulletin Yewwi Askan Wi, parce que foofu la suñu tur bi nga xam ne ñun la Abdoulaye tabb pour ñu nekk ay député, si Yewwi Askan Wi la ko def. Bu dee Gossas, ñëpp bàyyi yéen seen bulletin ñëw voté Wàllu Sénégal muy Abdoulaye Wade. Foundiougne noonu. Bu dee Mbacké ak li ko wër yëpp, Diourbel ak ay Touba, ñëpp dañuy bàyyi seen bulletin ñëw voté bulletin Abdoulaye Wade bu jaune bi ak yor mboq bi. Bu dee Pikine noonu. Bu dee département Dakar nag, ñëpp dañuy bàyyi yeneen bulletin yi ñëw voté bulletin Yewwi Askan Wi. Noonu lañ ko defee, gox bu nekk, département bu nekk rek am na bulletin boo xam ne moo fa aaye, ñëpp moom la ñuy voté. Bu ñu paree nag, ñu boole lépp pour ñu am majorité, mun nag jàkkaarloog Macky Sall. Loi bu mu bugg a teg te na ko loi bu arrangé askan wi, loi bu baax ci askan wi, ñu dindi ko. Loolu moo tax ñu def coalition bi. Mais Ousmane Diouf, maa ngi ci Ablaye Wade, maa ngi PDS, dewuma ci Sonko, parti Sonko, dewuma ci parti Khalifa Sall, dewuma ci parti keneen. Sonko daa yor parti am, Khalifa Sall yor parti am. Ñun PDS ci kilifa Ablaye Wade ak Karim Wade ñu yor suñu parti, nekk ci ba léegi. Lii nag coalition la. Bu coalition bi jeexee législative, ñun dañuy demaat ak suñu mbokk, dem soutenir suñu candidat Karim Wade pour mu nekk président 2024. Waa Khalifa Sall dañuy def noonu aussi, waa Sonko def noonu. Bu ko defee, ku Yàlla tabb rek nga xam ne noonu la, ñu jël kooku jiital ko, liggéey ak moom. Loolu daal mooy li nga xam moom laa bëggoon expliquer ci coalition bi. Boo voté Yewwi mooy voté nga Ablaye Wade. Boo voté Yewwi mooy votel nga ma, man mi nga xam ne man maa nekk candidat, Ablaye dugal ma ci liste Yewwi bi. Arrondissement bi yëpp ba mu daj Niakhar, waa APR, maanaam Macky Sall, amu fi candidat. Donc ñii di daw yëpp di leen seet si, waa arrondissement Niakhar, di leen seet si, leader yi di leen seet si, di leen wax ak yow yéen, di def ay caravane, ñoom ñëpp Macky Sall da leen ne dem leen toog, defu ci kenn candidat pour nekk député ci arrondissement Niakhar. Waxuma la commune Niakhar rek de, mais arrondissement Niakhar ba mu daj. Kon nag man mi nga xamante ne Abdoulaye am na gis-gis, am yéene ci Niakhar, yëg waa Niakhar ba jël ma def ma candidat député ci arrondissement Niakhar, loolu ndam bu rëy la ci Niakhar. Waa Niakhar nag ñoo ko war a delloo Abdoulaye ndam kii boobu, yëg-yëg boobu, ñu wooteel ko en masse Yewwi Askan Wi nga xam ne foofu laa nekk ci liste bi, ñu wooteel ma en masse. Comme ça ñu mun am député boo xam ne day dem assemblée di leen kaasal seen soxla, parce que député pour loolu la, dem ñu koy dégg, muy ñëw di nemeeku nit ñi, di xam seen soxla, di leen kaasal. Donc arrondissement Niakhar moom, waa Benno Bokk Yaakaar jarul sax ñuy campagne, ndax amuñu fi benn député. Macky Sall da leen xeeb, investiru leen. Man nag Abdoulaye daf ma tabb, am fu mu ma teg, yëkkati Niakhar, investir ma ci liste yi. Man rek maa nekk ci liste yi. Kon nag boo leen naree woote député, am député boo xamante ne da leen di kaasal, kenn ngeen mun a wooteel, mooy Yewwi Askan Wi, mooy man mii. Waaw, bulletin Abdoulaye bi nag, comme ni ñu ko waxee, dafa ne ñu woote Yewwi Askan Wi parce que foofu la ma def. Bu lii paree, ñu jëlaat bulletin mboq bi. Mais pour le moment moo ñu jox ndigal. Dew ma ci Sonko, parti Sonko, dew ma parti Khalifa Sall, maa ngi PDS ba léegi. Mais ndigalu Abdoulaye moo tax ñu demee defee noonu. Ci ndigalu Abdoulaye la ñuy wéy. Ngeen baal maax, jërë ngeen jëf.
Waaw, li may njëkk a wax mooy ñi nga xam ne jëlaguñ seen carte électeur, nañ ko dem jëli. Carte yaa ngi arrondissement ba léegi, ñu bëri jëlaguñu, nañ dem jëli seen carte yi, surtout jeunes yi. Li ma ciy dolli mooy dëkk bi metti na. Man su ma nekkee député, li may njëkk a kaas mooy affaire prix yu cher yi, maanaam njëg yu cher yi. Te loolu yomb na, da ngay ministre bi moom mooy voté budget. Boo gisee njëg yi cher, taxes yi rek la. Xam nga, boo fekkee da nga jël ay marchandises bitim réew, ñëw andi ko ci Sénégal, nga dem douane, ñu taxé la lu métti. Bu ñu la doon taxé 1 million, léegi ñu ngi lay taxé 5 millions. Avant bu ñu la doon taxé 1 million, nga dem ba jamono changé nag, ñu lay taxé 5 millions. Kon affaire boo ko doon jaayee dërëm, di nga ko jaayee 10 dërëm. Loolu rek moo andi njëg yu cher yi, du leneen. Macky Sall nag moo war a wàññi taxe yi pour njëg yi wàññeeku. Tant que wàññiwu ko, njëg yi di wàññeeku. Ku leen wax njëg yi na wàññeeku, da leen di nax. Donc ñun njëg yi, woo ministre commerce ba mu ñëw, ñu ne ko nag: yow, njëg yi lan moo tax nga yokk ko? Est-ce que taxe yi mënul wàññeeku? Bu nangul wàññi taxe yi, ñun duñ ko votel budget. Donc dinañ war ñaar loxoom ba nga xamante ne day wàññi njëg yi par force. Loolu la ñuy njëkk a lijjanti. Beneen li ñuy njëkk a lijjanti mooy ci béykat yi. Man affaire dama gëm mbéy, gëm sàmm. Suñu suuf si dañ ko menacé. Waxoon naa ko élection locale bi may wër ne dinañ toog ba nga xam ne suuf dooti fa am. Il faut ñu protéger suuf si. Béykat yi dañu war a am suuf, protéger seen suuf. Bu ñu moytuwul nag, suñu suuf si d'ici 10 at kenn dootu fi béy, ndax dootuñu am suuf. Loolu itam lu ñuy loo xamante ne bëgg naa ko kaas. Beneen bi mooy affaire góor jigéen yi nga xam ne dafa nar a yàq société bi, yàq suñu doom yi. Góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, Yàlla ma Yàlla baal. Loolu dafa nekk loo xam ne lu bon la ci réew mi. Te député opposition demoon nañ ci Macky, ci Niass, Moustapha Niass bi jiite assemblée, ak député Macky Sall yi, pour ñu voter loi boo xam ne day punir ñooñu ba nga xam ne kenn dootu ko fi ñemee def. Mais ñoom dañoo bañ ne duñ ko def. Kon nag ñooñu dafa mel ni xaw na doy waar. Ñun nag loolu bu ñu ñëwee dañ ko bëgg a dëgëral ba nga xamante ne affaire ngóor jigéen kenn dootu ko fi wax ci réew mi. Loolu bokk na ci nga xam ne en tout cas bokk na sama priorité, parce que jikko yi dañ leen war a sàmm. Sénégal dafa am ay valeur, am na yoo xam ne kenn du ko fi nangu. Tubaab yi bu leen neexee ñu voté ay loi nangu ko, mais Sénégal fii ak suñu Alaaji Malick, suñu Sëñ Touba, suñu Maam Limaamu Laay ak yooyu, kenn du ko fi nangu. Yooyu bokk na ci li nga xam ne mooy suñu priorité en tant que député, bu ñu nekkee député, te mooy sama priorité. Jërë ngeen jëf.